Hi guys, yaa xayti mu lana. Ah, jéeg ba ca Amérique, jëkkër ji da koo fekk ji France. Mu am ñu génn naan ñaw ñi yaakaaroon ne jéeg ba daa tas. Eh, bu leen fi wax kenn ñaw fii, kenn yaakaarul jéeg ba daa tas. Ñoom kay ñooy cinéma seen cinéma. Jëkkër jaa génn na jéeg ba day sawlal, day daylal. Kenn waxu fi lenn nag lu ñaaw. Ñoom ñooy wax, ñooy weddi. Eh, fii bu fi kenn génn naan nit a fi ne lii wala laa de. Ñun kay suñuy bët yi la ñu yor di xool, yor suñu gémmiñ di wax nag, ndax nee naa la réseaux sociaux yii mbedd la. Lu fi waay génnee, ku nekk dina ci dugal làmmiñam wax de. Am na jéeg juy sëy toog seen biir kër te kenn waxul ci ñoom, ndax xam nga lu tax? Seen ab sëy génneewuñu ko ci mbedd mi. Ñoom ñooy génnee seen ab sëy ci mbedd mi. Xale yi bu ñu amee lu leen metti dem woo liveur ya ca France, ña ca Europe nga xam ne tekkiwuñu dara, mën a duul, mën a fen, mën a sos, ñu woo leen ne ñoom la ñuy jox seen problème, ñu régleen ko. Ñooñ nga xam ne dañoo fees dell ak problème, seeni problème rek mënuñu koo régleel seen bopp, ñu ne ñoom la ñuy jox seen problème. Benn deuxièmement bi, ñoom kay la seen baay di génn xool ñu muy fay repaas ak ñu muy jox ngooñ ak ñu ñuy jox ndox mu sedd ñuy naan. Waaye fii kenn waxu fi dara nag. Bu fekkee nag ñoom ay épisode la ñuy tourner, ñu wax ñu saison yi rek, ñu wax ñu kii bi nu film bi nu mu tudd rek. Bu ko defee ñun chaque ngoon rek bu ñu wàccee ñu jàpp épisode bu ñuy seetaan rek. Fi mu nekk nii moom film la ñuy tourner, waaye film ba dina këpp ci ñoom, ndax nag kuy jaaxaan di saw yaakaar na nit ngay saw, e sawoo kenn, sa bopp ngay saw. May leen ñu jàmm. Jëkkëram a génn ne jéeg bi day sawlal, day lal. Liveur duulkat yooyu nekk Europe génn jottali ko ñëpp, nodd ko ca kaw. Kon kay what is problème? Luy problème nag fii? Problème amu fi, benn problème amu fi. Problème bi fi am kay xam nga mooy lan? Mooy nga nekk jéeg, nekk ak sa jëkkër, wala am personnalité ak dignité, toog uuf say njaboot, sëy sa sëy riigu. Yow bu ñu nee cere ji siimu na, nga ne poccet daw. Ñu ne cere ji siimu na, nga wut ku lay jooy leeg, ku lay wax leeg, fay ku lay jàppal fii, ku lay ŋàppate, ku lay ŋóolooli fii. Kenn dugg fi ci kenn problème mu jàmbur. Ku fi indi nag sa problème fii ci mbedd mi, e bu boobaa nit ñi wax ci. Ñi saytaane wuñu de, waaye lu ñu gis dañ cay wax, dañ cay yey di ca yàbbi. Comme nag seen sëy bi ay épisode la yu ngeen di tourner, mu nekk film. Dama bëgg film bi ngeen wax ñu ne tamaate loxoti la tudd wala jéeg bu jar. Bu ko defee rek ñun chaque ngoon rek, fi mu nekk nii xam nga chaque ngoon bu ñu wàccee rek yéen la ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi, ñu naan waaw, jëkkër jaa ngi koy jëndal ay or, mu ngi koy jox xaalis, mu ngi koy teral, mu ngi koy yëkkati ca kaw. Waaw, loolu yëpp baax na, loolu yëpp kenn bañu ko. Nañu nekk ci jàmm rek. Bu ñu nekkee ci jàmm rek, àddina dara yàggul te dara amul solo. Te nee naa la lii xaalis, lii di or, lii di jamaa, ku la jox oto, kër, jox la jamaa, jox la xaalis bu bëri, respect, dignité tamit bu ca bokkee rek day gën a neex. Waaye bu ca respect, dignité bokkul tamit day daal di manqué de. Te manka kunka moom yaakaar naa ne jéeg waru koo sëye. Ma ne manka kunka ñaankatu cere mbuum, dama ne jéeg waru koo doon. Bu la ko xaalis jaral, ndax say doom dañuy màgg ëllëg, ñu leen di tegal épisode yi benn par benn, naan sa baaye fi waxoon lii, moo fi ngàppati woon, moo fi ngóolooli. Man nag wax dëgg fa Yàlla, tudduma turu kenn, damaa wax nii rek, yéy ci sama yéy sàqami bu kii rek daal di koy sànni ci. Yéen a indi seeni problème ci mbedd mi de. Bu ngeen toogoon jàpp seen jàmbur, kenn du wax ci yéen. Waaye nag fii mbedd la, ku génnee sa problème rek ñu sàqami ci, yéy ci, yàbb ci ba mu neex. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan mbay lambar lambar, mu ngay génn di def live bu am jom. Nee na ka nga xamante ne moo nekk Europe na bàyyi tout tranquillement ki nga xamante ne mooy jabaru borom cung yi. Ah waaw, da ko war a bàyyi nag ñu sëy. Waa Sénégal nag, lu tax nag nit buy sëy rek duñ ko yéene jàmm ak salaam? Xale bii du ngeen ko yéene sëyam bii, te xam ne kii dafa riigu toog de, fas yéene sëy ba seey fa. Kii bawol bawol la, kii du jéeg yooyu nga xam ne buñ nee leen xuux ñu daw gàddu seeni bagage di daw. Déedéet, jéeg bi daa ñëw fas yéene toog riigu sëy. Ngeen di ko yaal yaalee nag ni jinjeeru xewel. Rakkam daa di dem jongante di ñu naan magam dem jongante ji, ñu naan waaw, rakka ja ñaanala ko, ñaanalu ko, souteniru ko, yëkkatiwu ko. Yéen mun ngeen a fexe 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 ba gën a bëgg Mame Bousso mi Fatou Ndiaye, te ñu bokk benn biir bu ñu jugee. Génn leen ci seen yi ngeen nekk, bàyyi leen di jaxase nit ñi te jaxasoo wuñu. Ah, ku nekk naan kii génnul wax ko lii wax, kii génnul wax ko laa. Yéen ñaanal leen Mame Bousso concours ba mu dem jongante ji mu gañe ko, ndax bu ko gañee Sénégal a ko gañe. Bàyyi leen soxor ak iññaan. Gis nga soxor baaxul, iññaan baaxul. Nit da ngay yéene nit jàmm boo buggee am jàmm. Bàyyi leen jabaru jàmbur ji ngeen di yàlla yàlle.
Xale bii dafa opté sëy te day sëy de. Kii de ku ko nara de, gis naa ko sax ci benn vidéo am, te xale baa ngi bëri feem jonge. Maa ngi ko gis ci benn vidéo am, xoola mu naan jëkkër ji jëndal ma màdd ak mango. Yooyu yëpp ci feemu jigéen la bokk. Dee ko jëndloo màdd ak mango, dafa baax. Ñoom buñ dëkkee wax yeeg saaga yeeg tooñ yi, xoola yow dee leen kokkali naan sa jëkkër jëndal ma màdd ak mango, muy génn di taal oto ba di leen ko jëndal te mënuñu ci dara. Xanaa kon ab sëy day neex. Bàyyi leen nit ñi ñu nekk ci jàmm. Nit ñi dinañ sëy ci sëy bi, savouré ci mbëggeel gi, am jàmm ci am jàmm gi, bëgg ci bëgg gi te mënu leen ci dara. Waaye yéen a sonal nit ñi nag, lakkal nit ñi. Bàyyi leen ñaar ñi ñu sëy. Bëgg ci bëgg gi te mënu leen ci dara. Waaye yéen a sonal nit ñi nag, lakkal nit ñi. Bàyyi leen ñaar ñi ñu sëy. Ñoom ñi ngi sëy, au moins ñoom fayuñu nit naan waxal ma fee, ak laaxal ma fee ak sefal ma fee ci fay. Ñoom au moins ñu ngi toog jàpp seen jàmbur di sëy. Lu tax xale yi bu ñu optee sëy, ñu ne ñoom daal dañuy tas daal sëy bi? Sëy bii du ngeen ko tas de, suñu bakken bii lañ ci gar. Ñi dañuy sëy ba sëy fa. Bàyyi leen nit ñi ñu sëy tamit. May leen nit ñi jàmm te ngeen bàyyi xale bii mu sëy ak jëkkëram. Borom cung yi da ko bëgg de, te gis naa temps yi moo koy defar rasta yi di ko ko takkal. Lu ci waay mën tamit, munu leen ci dara. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw di féliciter Diomaye ak Sonko, ndax nee naa la tey la indépendance. Ku wax indépendance nag daa di wax moom sa bopp, waaye nee naa la ku wax on indépendance daa dina lëjum bu bëri, pombiteer bu bëri te yomb, soble su bëri. Nee naa la képp ku doon jooy naan pombiteer dafa cher, soble dafa cher, fi mu nekk nii yaa ngi ree. Muy baadooloog ñëpp a bokk yem cerey buur. Nee naa la cerey buur rongo ñi baadoolo siimatu ko. Nguur gi ma gis nii, ku liggéey am, ku ñàkk jëriñu. Waaye nee naa la ku am personnalité ak dignité ci réew mi tekki. Ku bëgg nag topp ci ginnaaw nit di ko maral taatam, di ko ragal ay tànkam, di ko téyal saagam, doon apprenti, nee naa la doo tekki. Ci loolu rek ngay nekk. Waaye ku liggéey rek da ngay daal di fayeeku. Nee naa la fi réew mi toll, lii di xeetu léjum, tomate, pombiteer, soble, lépp a ngi jalaañoo. Nguur gi neex na, ku waxul neex na nag da ngaa soxor. Te xoolal nag, bu Yàlla ne waaw nga nekk fanaan deet, da ngay deetteelu te da ngay tardé. Nee naa la tey la fête de indépendance, ñuy ñaanal ñëpp jàmm ju bëree bëree bëri, ñëpp daal di koy fekkewaat at bii di ñëw, ndax nee naa la at yii di ñëw rek daal di gën a neex. Waaye nguuru Jomaay ak Sonko gi, wax dëgg fa Yàlla, neex na nag. Nguuru Jomaay Sonko gi neex na de, ndax nag dañ doon jooy pombiteer ak soble, waaye bii ñuy béy baax na ndax day wow, soble sa neex, lépp gongo. En tout cas may leen ma ma def sama vidéo, bu leen ma yàqal ngir Yàlla. Li lay war a sol ñii ñi beeguñu, heure bi jotagul, heure bi jotagul, ñi beeguñu, dañuy liggéey. Nee naa la wax dëgg fa Yàlla, ku wax nag Sénégal nag xam ne Sénégal naataange. Xam nga da ngeen doon dégg ñu naan l'an 2000, l'an 2000, l'an 2000 atum naataange la. Boobu ma koy dégg nii, ba ma ko doon dégg noonu, waaye atum naataange baa ngi nii. Nee naa la Jomaay ak Sonko, yal na ngeen fi yàgg te daal di wér. Waaye nee naa la bu ma, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw. Fan laay ñëw? Nee naa la ñi nga xamante ne sañse validé yi nga xamante ne moom laay validé. Nee naa la ki nga xamante ne mooy Dieyna Baldé. Wax dëgg fa Yàlla, Dieyna Baldé, félicitation. Mook Biril ñu nga am complicité bu rëy, waaye daal di ànd ak seen doom jooju nga xamante ne moom la Yàlla indi. Mu nekk nag xale boo xamante ne Biril dafa ñëw rek daal di koy bëgg. Nee naa la doom moom kenn xamul kuy weer yi, kenn xamul kuy weer ak kuy weer yi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaye félicitation Biril, ndax ni nga xamante ne noonu la ko xale bi takkee, ku xolam bon rek du mel noonu. En tout cas ñu ngi lay féliciter, di la ñaanal jàmm ak salaam yaak sa soxna, di la ñaanal njaboot gu barke. Wax dëgg fa Yàlla, soutenir nga ko, jàppale nga ko, épaulé nga ko ba pare nag seen sañse validé. Li ngeen sañse dafa rafet, macha Allah. Ngeen am complicité yéen ñaar, te ba ngeen sëyee ba tey joxu leen fi kenn repasse naan demal kaawal ma wala détaillel ma. Nee naa la joxu leen fi kenn xaalis naan dem leen fee ngeen duulal ma ak ngeen dayal ma. Ngeen am personnalité ak dignité, toog seen ruq rek di sëy, kenn xamul lu ngeen am ak lu ngeen ñàkk, boole di def seen musique muy neex, lu ngeen génne mu doon tube, waaye kenn déggu leen ci lu ñàkk fayda. Nee naa la jéeg bu toog riigu fees dell place am ngay am noonu. Muy kan? Dieyna Baldé. Ñu lay félicité bu baax a baax a baax, yàq ki nga xamante ne mooy Biril. Waaye kenn du Jaara moomu nga xamante ne mu nga sëy ak xale bu góor boobu daal di nekk ci mbetteel. Ñoom tamit ñu daal di am complicité, seen sañse validé daal di rafet, ñu def sañse bu rafet bu am maanaa. En tout cas xale yi ni ñu sañse ci at Dafa daal di rafet, waaye complicité bi nga xamante ne xale marié yi am nañ ko, dañ leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Yàlla la fal leen cat, làmmeñ ak ay bët, may leen jàmm ak salaam. Ndax nee naa la xale bu optee sëy rek, nañ ko jàppale rek ca sëy ba. Waaye fi mu nekk nii am na ñoo xam ne dañuy dem yurndu ji, bu ñu yurdoo ba xam kër ga la fa nekk rek ñu ne pëccet daw. En tout cas Yàlla bu ngeen bokk ci jéeg ji nga xamante ne dañuy yurndu ba mu neex leen rek ñu ne pëccet daw. Yéen moom wax dëgg fa Yàlla yéen a ngi toog sëy, jàpp seen jëkkër. Sëy bu bees nag dafa neex, sëy bu bees dafa neex. Bu ràppee na ngeen am ngor toog, ndax nag sëy la ca kaw mooy lem ja, waaye la ca suuf nee nañ la kaani la. Fexeel nag ba nanga ko muñ, am complicité ak sa jëkkër, ndax góor ñi ay bandi gajangeer lañu. Ku wax lii wax la ca des, samay xarit lañu, waaye foog ma waxal leen seen jikkoy caay-caay gi nga xamante ne moom la ñu yor. Dañuy yor jigéen ba mu ràpp, nàmp seen ween ya, seen doom yi di nàmp, ñoom ñuy nàmp. Xam nga góor yor jabaram di nàmp, doom ja di nàmp ba ween ya doon ab lasper daa di wàcc mel ni ay baagi ndox, nga ne ko fa ñukk ni yëkk bu naqari daal. Yow di wër xale ya nga xamante ne seen ween ya daa frais, ñu liis xees, nga di leen topp. Pourtant sa jabar xale bu fere la woon. Ah, sa jabar xale bu fere la woon nag. Te man nag li ma gën a jaaxal nag, góor ñaa ngi yabaate yabaate goo xamante ne ni dangay jël jigéen caxat caxatee ko, nampi weenam ba mu mel ni lasper, nga teg ko nee dem di doxaani. Fan ngeen ko teg? Dee leen am ngor, dee leen ànd ak seen jabar yi, muy neex muy naqari, ngeen am ngor ànd ak ñoom. Waaye yow bu ñu ràppee rek nga bëgg leen faa bàyyi, fan ngeen ko teg? Dee leen ànd ak ñoom. Da ngeen leen a utiliser ba ñu ràpp ngeen bëgg leen faa bàyyi, wuti leen. Fan ngeen ko teg tamit? Am ngeen defu am melokaan. Bu ma nee tey du ma leen wax lu leen metti rek, sama xol bi danaan ma wax leen ko, ndax ñoom nag ku wax lii wax la ca des, waaye noonu la ñu mel. Nee naa la feetu indépendance bi nag, li ma ciy ñaanal artistes yi, ngeen am jàmm ak salaam. Te ñiy topp artistes yi di leen yóbbu ci sëriñ di leen liggéey, ngeen bàyyi ko. Bëgg a yow nit ki féete ci sa wet rek ngay dem ci sëriñ Kanka Moussa naan waaw njaral ma lii, dama bëgg mu yem ci man, dama bëgg man rek muy ànd ak man. Fan ngeen ko teg? Artiste daa mën a ànd ak benn nit muy ànd ak man? Fan ngeen ko teg? Artiste daa mën a ànd ak benn nit rek? Artiste mënta ànd ak benn nit ndax ñëpp a ko bëgg. Bàyyi leen artiste yi ngeen di liggéey pour ñu leen di jox bopp. Am ngeen defote am melokaan. Kanka Moussa bu doon wax tey dina wax ñi nga xamante ne ñooy toog ci jonkoon ci kiiwam boobu di liggéey artistes yi bëgg ñu topp leen de. Bàyyi leen artistes yi nekk seen jàmm. Di ngeen leen di liggéey ba ñu naax, du ñu xamati dara li ñuy def, di def ay conneries rek. Fan ngeen ko teg? Ah, yow kay bëggal keneen bëgg, nga indi sa xam-xam, keneen indi xam-xamam. Waaye yow jàpp nit rek ne yow rek a war a ànd ak moom, fan ngeen ko teg tamit? Loolu égoïste la, hypocrite, naafeq. Bàyyi leen artistes yi ngeen di liggéey. Maak yéen ay wax, da ngeen di liggéeyaate pour bëgg artiste bi di la topp yow kese, ngay martaatam di ko raxasal ay tànkam, di ko téyel ay téléphone am ak di toog ca wetu otoom, sees ba ca kanam nga bëgg yow rek di fa toog. Loolu daa mën a ne. Ah, waaye yéen am ngeen jikkooy caay-caay nag. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale. Ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex a neex. Nee naa la ne ratez surtout pas de venir manger ici parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Indépendance bi dafa neex. I love you. Hi guys, yaa xayti mulaana. Ah, da ngeen xëy rek bañ ñu te defuñu leen dara. Ñu ngi jéggalu nag fa Yàlla la. Yàlla ñu mooñaale jom, fula, fayda, personnalité ak dignité. Moo tax du ngeen ñu mën a supporter. Xam nga ba leen Yàlla di mooñ, jom daa jeex, ngor jeex, personnalité ak dignité jeex. Waaye ñun ñii dañ koo am ba mu doy. Supporter leen ñu, ñu may leen ci tuuti. Moo gën in ñaan get soxor gi da leen di rey de, te seen heure dee du jot. Ah waaw, Yàlla baax na.